Ne ma waxtu wi ñu cërale woon daanaka jeex na. Cheikh Mbacké.
Benn sax daanaka tontu nga ci mooy maanaam maam Cheikh Ibra wax yi mu daan wax muy ses enseignements, lu mel ne bàyyi te jeexal téere yi, bàyyi tere ya ko gën, ak maanaam faat waxtu, maanaam fàttaliku waxtu, julli mooy fàttaliku waxtu. Mu ne kenn waru fàtte Yàlla, kon dañu war a dëkk ci du julli. Ñaareel bi li ma bëggoon laaj mooy Cheikh Ibra ginnaaw dem ko sëriñ bi ci Zahir, nan la dunde 3 at yooyu ko Cheikhul Khadim jiitoo? Loolu laa bëggoon naa ko xam ak ni mu mënoon ci sëriñ bi, ñoo bokk duñu dund ci àdduna.
Waaw.
Ñetteet la ko jiitu, ñetteet la ko rawee ci àdduna.
Comme diggante Yonent bi Aboubacar Sadiq rek.
Loolu laa bëggoon laaj rek.
Waaw.
Soxna Kiné Mbacke maa ngi koy sant, moom sëriñ Cheikh Gaïndé Fatma nee na ma may naa la 10 mètres.
Ak saa jaajëf.
Jërëjëf, ku la defal waa nga sant ko.
Waaw, enseignement yi dañ ciy tënk yenn waxam. Am na wax ju mu waxoon fi mu ne jeunesse bi war nañ koo dégg. Daa waxoon ni ah doom ca mujjug jamono xale yépp man la ñuy bëgg. Defe naa boo génnee ci mbedd mi gis ñépp, koo gis man la Baay Faal la. Mu ne waaye am na foo xam ne dama faa wuuteeg ñoom doom. Xale yépp man la ñu bëgg, waaye doom am na fu ñu wuute. Ndax man Cheikh Ibra dama néew ay bëgg-bëgg te nangoo liggéey. Waaye xale yi may bëgg ëllëg dañuy bari ay bëgg-bëgg te duñu liggéey. Defe naa boobu doy na sëkk. Xale yi dañoo bari ay bëgg-bëgg. Moo tax agression di am, jëlloo moomul di am, bari bëgg-bëgg te nanguwoo liggéey. Mu ne man nag damaa néew ay bëgg-bëgg te nangoo liggéey. Daana wax ni doom wàcc leen lal yi te dem jaamu ji Yàlla te liggéeyal sëñ Bàmba. Su ngeen duggee ci bàmmeel door a nelaw. Ndax foofa ku bëgg a nelaw nelaw, ku bëgg te nelaw nelaw. Doom wàcc leen lal yi liggéeyal sëñ Bàmba jaamu Yàlla, bu ngeen duggee ci bàmmeel door a nelaw. Daana wax ni ah as gor su nanguwut a liggéey dina ko yóbbee sàcc. Defe naa tey àgg nañ ci. Ngay gis koo xam da nga koy naw lool te du jël lu moomul. Mu daal ni ah doom maa ngi bàyyi ba bis pénc ba Yàlla fay wax bàyyi jëf. Boobu wax defe naa résumé na lépp. Bis pénc maa ngi xaar ba Yàlla fay wax bàyyi jëf. Daal ni doom Alxuraan li muy bari bari doo dégg ba mu waxee de ba mu jëfee rek. Ku jëf Yàlla fay la. Kon jëf rek a takku. Am na bis ci enseignement mu ñëw woo mag ñi ñuy jàng rek lu ñu xam di ko durus. Mu tegal leen bascule balance bi ñu tiim ko di jàng, mu ni tifli leen, ñu tifli lépp, mu ni lu mu pesé poids bi lan la doom, ñu ne ko dara faal. Mu ni kon man maa ngi jëfi rek te bañ a sax ci ay wax te jëfal sëñ Bamba. Kon moom jàngalekat bu mag la woon, moom maam Cheikh Ibra Fall. Enseignement émission la, dañuy jël émission mu nekk enseignement. Beneen bi nga laaj, ginnaaw bi sëriñ bi wàccee Xam nga bi mu de bi sëñ Touba bi mu desee 3 fan pour génn àdduna ci jaareem, maam Cheikh Ibra Fall gisee na ak moom.
Zahir nu mu dundee.
Gise boobu keroog bi maam Cheikh Ibra Fall di ñëw dafa fekk maam Cheikh Issa Diène nekk ci biir kees geeg sëñ Touba. Sëñ Touba ñëw, Cheikh Ibra Fall ñëw fekk sëriñ Mouhamadou Lamine Gaye Firdawsi mu toog ci wetam. Daal ni kooku Mouhamadou Lamine Gaye, mu ne ko waaw Fall. Mu ne ko ana sëriñ Baara Gaye Xari Fall, moo jur wee juru sëñ Abdul Fattah mu sëñ Fallu, soxna Umu Kalsoom Gaye. Mu ne ko anamu, mu ne ko mu nga fa. Mu ne ana sëriñ Baara Gaye Faati Mbooj, mu ne ko mu nga fa. Ana Mouhamadou Gaye Jamooy, mu ne ko mu nga fa. Mu ne ko yéen de bokk leen ci ëllëg ñii tilimal liggéeyu sëñ Tuubaa, maanu ngeen jub ngeen. Man de bëggoon naa sax wettali la ñu dëkkandoo, waaye damaa xamul bukkeeg ñay nu ñuy nekke. Daal di reetaan. Mu toog fa ab diir, maam Cheikh Issa Diène génn, sëñ bi ni nañ bisimilah, mu ànd moog sëñ Mouhamadou Lamine Gaye tàbbi ci kees gi. Ba ñu duggee sëñ bi ni ñun ñett ñii am na ci koo xam ni 15 at a ko dese ci àdduna, am na ci koo xam ni 3 at a ko dese ci àdduna, am na ci koo xam ni 3 fan a ko dese ci àdduna. Sëriñ Mouhamadou Lamine Gaye jàppoon ni moom la 3 fan dese, waaye li ci sëñ bi yokk a tax mu xam ni du moom. Sëñ bi daf caa yokk ni ko Mouhamadou Lamine Gaye naka Touba? Mu ne ko mu nga fay tedd rek. Mu ne ko xanaa bëggu leen gan? Mu ne ko ankay. Mu ne ko ah bu ngeen boo demee fii ak 3 fan ngeen waaj ma gane si leen, dootuma fa jóge. Bi sëñ Mouhamadou Lamine Gaye génnee ci kees kiy dem, garab yee ko tàgge sëñ Touba day dem. Xaal la dugge këram fatu. Ba keroog bi maam Cerno yónnee ci moom ñuy waajal sëñ bi, mu dem ni ko ni ndaw li boo demee neen Mouhamadou Lamine Gaye na ñëw, bis ba sëñ Touba doon wax agsi na. Nee ko sëñ bi dafay ñëwee gëmmentu bëgg a nelawee ci dëkkam bii di Touba. Keroog la maam Cheikh Rafal xam li xew. Bi mu noppee gis sëriñ bi ba ñu denc sëriñ bi, moom yitteem dafa wax ni damay tooge ji ba fekki sëriñ bi. Xanaa xamoo dafa liggéeyalaat sëñ Modou Moustapha liggéey bu kawe.
Ndax keroog bi nga xamee ni maam Cerno woo na leen bañ jaayante waat, maam Cheikh Ibra Fall la njëkk ni bërit ak sëñ Mandumbe joxe seen addiya jaayante. Keroog bi sëñ Modou Moustapha waree taxawal raay bi 50 kilomètres, mu ne dinaa joxe junniy góoru Yàlla ak 500 ñu jàppale la ci liggéey bi. Ñu ne loolu ëpp na Faal, wàññi ko ndax ñeneen ñi mën cee barkelu. Mu door a joxe 700 góoru Yàlla. Dem na ba am 75 ans ginnaaw Serigne Touba laa lay wax. Sëñ Modou Moustapha di liggéeylu raay bi, mag ñi di ko gas. Maam Cheikh Ibra Fall war ci oto bi, Serigne Modou Mbenda mii doomam tey di xalifa Cheikh Ibra Fall dawal oto bi conduire ko. Mu wuti liggéey bi, te boobu mag la, 75 ans la am. Ba mu ñëwee ku ñuy wax sëñ Jibril Guèye la laaj peelam, mu jox ko peel bi mu tibb sotti, tibbi waat sotti. Ni ah doom, li tax ma ñëw, sëñ Bamba su wootee liggéey, ku ci naw sa daraja ba toog sa kër yónni sa jabar, sa jabar si dellusee ci kër gi nekk sa jëkkër ngay jabaram. Bu sëñ Bamba wootee liggéey, ku ci yónni sa doom toog sa kër bu dellusee di sa baay ngay doomam. Ku yónni sa taalibe bu dellusee di sa sëriñ ngay ndongaam. Liggéeyal sëñ Bamba amul wàcc, damay liggéey ba keroog ma koy fekk. Tibb ci peel bi liggéey, daal ni doom maa ngi bëgg a nekk mag de. Ñu ne ko Faal yow boo nekkul mag ku koy doon? Mu ne nekk mag mooy bu ma demee ci bàmmeel maa ngi waaj. Xam nga ñaata fan la ca teg? 7 fan génn àdduna. Keroog bi mu génnee àdduna ma taxañaale ko salaaj bi nga doore, Sëriñ Daam Abdourahman Lo la joxoon ndigalu mu taxaw si ko. Sëñ Daam Abdourahman Lo borom alquran. Waaw, Sëriñ Daam keroog am na lu fa xew lu yéeme sax, loo xam du waxi télé, ndax léegi dëkk bi dafa metti, danoo gëmut ak may, dëkk bi gëmunu may. Waaw, man na noo weddi waaye gëmunu mayuk Yàlla. Man na noo weddi te gëmunu mayuk Yàlla. Te wàllu boo weddee waxam yaa ciy gaañoo, te Yàlla daa am ay gaayam, te gaa yi yemuñu. Te boo yërut lu bari da ngay néewal sa weddi, ndax xamoo lépp, li nga réeree ëpp, te Yàlla may na ay gaayam. Man de yër naa ci Kifaayatu Raaxibiinu Seydil Haaji Malik, bis defe naa fa laa ko yër, mu wax di am na wàllu yoo xam bala ñu laa mën a tarbiya dëgg sax dem barzaq. Kon nañu def attention, tasawuf dafa am na ñoo xam ne seeni may mën nga caa bañ a àgg. Fii ne maam Cheikh Rafal mii may waxtaane, am na taalibeem bu ñuy wax sëñ Mor Ndiaye tomb deel, da ci dul xaj waaye kon ma demal la ci seexam yi rek nga xam ne kenn du Seex Ibra. Sëñ Mor Ndiaye tomb deel amul doom ju mu am ci àdduna. Sëñ Malick Ndiaye la def doomi ruwam. Junniy maraaxib la daan jàng, daa dem ba mel ni melow malaayka, jaxasootul nag kenn. Sëñ Mor Ndiaye tomb deel bi mu waree génn àdduna dañu doom talaata ak suba ndax rafet na ci weeru olof, ñu ne ko waaw, mu ne kon ci tàkkusaan ñu waajal ma dem fekk sama baay Seex, damaa bëgg a génn àdduna. Ñoo ko toppoon. Am na ku ñuy wax sëñ Mor Jat Njar, ñu dëkke jandeer ca wetu bayax, xam nañu ko. Boo weesoo foofee ñuy wax bayax jëm mbijjëm ak kër mbir ndaw, am na fu ñuy wax njar, mooy dëkkam. Sëñ Mor Ja Njar beneen affaire a ngoog. Xoolal jinne yi da leen daan lijjanti. Sëñ Mor Ja laa la wax de, jinne yi da daan faji jinne. Jinne day am problème mu la koy fajal. Mu ngoog, boo fa demee ñu faj la. Moo jur sëñ Móot Ja Njar, jur Baay Xàlla Ja, jur sëñ Musaa Ja. Waaw, maa ngi ziyaare sëñ Moodu Aminata xalifaam. Waaw, ñooñu wilaaye ci ñoom la fekk baax. Waxuma sëñ Mor Ja Njar, waaye moom sëñ Mor Ja Njar defar nay ponkal yoo xam ne sëñ Abdoulaye Sëy ca kër Njaay Lu, sëriñ Alioune Touré Mbaaleen, ponkal yaa ngoog. Sëñ Mor Ja Njar bi mu amee ñu mu am lanteel ci mbiru baatin ñu tëkk ko 1960, daa woo njaboot gépp nu ñëw, mu ni damay waaj ji bëgg a génn àdduna, te am ñu ma tëkku woon, te damaa liggéeyal Seex bi dama am ngërëmam, sama wilaaya wér te jege ma, ma bëgg leen a jël seere. Am na ñu ma tëkku ne dañuy bàyyi ba ma dem barsàq ñu song sama njaboot. Yàlla nag may na ma njaboot kaar, njaboot gu yaatu la am, ñoom ñëpp samay doom lañu, góor ak jigéen. Maa ngi leen di jël seere fii ak 30 at ci sama ginnaaw bu ma nekkee barsàq, fii ak 30 at bu kenn faatoo ci sama doom bu góor wala bu jigéen fekk ma barsàq fii ak 30 ans, xàcc leen du ma waaja, aw ma ngërëmu Seex Ibra. Parce que dégg loolu, wàllu mën na laa assuré li ñëwagul, waaye assuré sa ginnaaw te fekke woo ko ci zahir, kooku beneen affaire la. Te nee na ci Seex Rafal laay joggi def ko 1960 ba 90, 30 ans la doomam di door a faatu fekk ko barsàq. Lu leer laa la wax, lu ma xam, ndax Yàlla dogal na lu ñu fay màggal man la ñuy woo, maa koy conférence. Te maa ngi bëgg a dox ci réew mi, ndax defe naa Saalum ak Kajoor ak Siin ak Saalum ak Bawol ba Joal, yaakaar naa tant yi ma fi ronu bari na de.
Ndax bu dee 300 jours moom laa am, ñatt gàtt gàtt 280 yëpp conférence lay doon. Man amatuma sax 3 fan yu ma toog conférence su ma dëkk rek laay wër dëkk ak dëkk. Kon am na fu ma dugg. Waaye waa kër sëñ Mor Ja Njar taalibe Cheikh Ibra Fall la woon te man na loolu. Kon Cheikh Ibra na ko réew mi waxtaane waat te xam le nag fi mu nekkoon, ndax dafa bari lu ñu koy tuddoo te yoonam néew ci. Tux bokkul ci Mbaay Fall na leer. Jëlloo moomul bokkul ci Mbaay Fall na leer. Naan sàngara bokkul ci Mbaay Fall na leer. Def lu warut tudde koog Mbaay Fall sa bopp ngay nax. Cheikh Ibra Fall néewut foofu. Cheikh Ibra Fall boo bëggee xam mooy kan, xoolal doom yi, xoolal seex yi. Cheikh Ibra Fall a defar sëñ Daawda Ngom. Cheikh Ibra Fall moo defar sëriñ Moussa Ñang Kollu. Cheikh Ibra Fall moo defar sëñ Modou Diop Ngéen. Cheikh Ibra Fall moo defar sëñ Yaaram Mbay. Cheikh Ibra Fall moo defar sëñ Modou Ba, sëñ Balla Thiam, sëñ Cheikh Fall, sëñ Mouhamad Mbodj, sëñ Massamba Ndiaye Wàqi, sëñ Massamba Ndiaye Gén Geneew, sëñ Moussa Ñang Kollu, sëñ Ablaye Yaqin Diop wàllu wee ca Cees muusante. Nga xam ne boo demee ba xool tali bi ak fi mu jaar, da nga xam ni kenn du moom. La mu jëflanteeg cantonnier yi, fii ma tëdd tëli bi du fi jaar, fii la sama bàmmeel war a nekk tax. Ñu defar fa tëli ba saa suñu xëyee fekk tëli bi jàddal boppam. Ay taalibeem jinne yi mu amoon ñoo koy jaar, ñoo koy jàddal. Moom daa am wilaaya ba amul doom bu góor amu ko. Nee na sama leer sax ay jigéen rek laa koy sédde, ay doom yu jigéen képp la am. Keroog bi mu amee taawam muy jigéen, ñu yëgal ko maam Cheikh Rafal ni ko sëñ Ablaye Yaqin sa mos moo am doom. Cheikh Rafal daa sóonu woon dañuy déjj toog ni eh nekk malaayka dina am doom. Ñoo yaakaaroon Cheikh Rafal ñi mënoon a ub làmbi sunu borom ñoo nekkoon taalibeem di ko raamal. Moom mu topp Serigne Touba liggéeyal ko lu ko kenn mës a liggéeyal la.
Sànq ba léegi maa ngi woon papa, message yaa ngi toog sama téléphone. Li ñu cërale woon ci waxtu jeex na bu yàgg yàgg, waaye xam naa bu ma la ñeme woon.
Waaw.
Yàlla seede na ko, dama lay invité.
Waaw.
Guddi korité. Ñu waxtaane mbaaxu mag ñi, ndax ni ngay waxtaanee, ni ngay tuddee turu mag ñi, nga xam ni dox nga. Te tamit Cheikhul Khadim moo ni mel. La mu waxoon Yàlla ni ko waqdi xawaaija lazina daamu fi xidmati wa hëb lahum maaraamu, la Cheikhul Khadim waxoon.
daamu wa hëb lahum
Yow Yàlla, Yàlla na nga fajal aajo yi képp koo xam waq di, Yàlla na nga fajal xawaaija lazina, aajo yi ña nga xam ne daamu dañoo sax fi xidmati ci di ma liggéeyal. Yamu ci mu ni Yàlla maa ngi lay ñaan wa hëb lahum, Yàlla na nga leen may maaraamu lu ñu bëgg.
Wallaay ndeysaan.
Te cofeel googu nga am sa service yëpp nga def ko ci moom. Tey doomu aadama du la gis di la yërëm, te Yàlla na la Cheikhul Khadim teg loxo.
Sant Issa Fall, benn xale bu dëkk Wokaam, maçon la. Damay tabaxal te solo lu ma ci dara. Maa ngi koy sant, mën a liggéey lool te sawar lool te bëgg sëñ Tuubaa. Maa ngi koy sant baax di ko ziyaare wala.
Ñaar ñi ma dendal, Yàlla mooy sama seede ak koor gi. Ñaar ñu tedd lañu.
Waaw, soxna Fatou.
Li gën a jafe ci liggéey mooy compréhension.
Waaw.
Dafa metti. Ku yor ay mala yu bokkul sax, kenn ku ne ak heure bi nga koy sàmm.
Dëgg la.
Mais dañoo xam compréhension programme. Yaa Seyda noonu, Cheikh Mbacke noonu, parce que ñëpp seen TV la ñu bëgg mu jag.
Dëgg la.
Sànq ba léegi maa ngi jot message kilifa muy Ablaye Diop Khass.
Sama xarit ku baax.
Bi ngeen duggee sànq dafa daanu, mais day fekk ma teg nii téléphone bi. Mu ne ma dinaa def teraanga. Waaye li nga wax sànq ni jamono naqaree waxee.
Waaw.
Loo wax am na ñoo xam lu ñu wax bu ñu xëy bind ko.
Waaw, noonu la ñuy def.
Mu ne damay toll foo xam ne sañatuma loolu.
Waaw.
Waaye ñoom dinañu xam, man dinaa xam.
Ndeysaan.
Bind na ma ñaari yoon message. Bu ko defee rek li ñuy cërale woon ci waxtu xadik colonel.
Oustaz, waxtu bi moom dab nañu bu yàgg a yàgg, mais dañuy ñaanaat waa régie rek xam ñu may ñu tuuti le temps que Ndeye Dimet ak Fatou Abdou ñoom itam ñu jébbal, même bu nekkee benn question sax ñu am ko ci. Bu ko defee sëñ Abdoulaye Diop Bichri bu ko mënee Leen ko, voilà.
tënk tontu bi quoi.
Khady, merci beaucoup, c'est très important parce que am na ay questions yu bëri sax yu ñu ma yóbbante. Mënuma cee wax parce que day gudd. Waa diaspora bi, waa Italie, ñoom sañ am sa ñoom Daaru Xudoos lañ dëkk. Ñoom it jamono ji nee nañ nelawuñ, ñu ngi seetaan benn yoon émission bi, te xam naa ne itam nee nañ ñoom dinañ jokkoo ak yow incha allah. Mais man sama question bi nga xam ne ça me tient vraiment à cœur mooy la vision de Cheikh Ibra sur le foncier et sur la diplomatie.
Waaw.
Parce que bu ñu sukkandikoo ci colon yi, Cheikh Ibra liggéey na lu rëy ci wàllu diplomatie. Ak xam-xam bi nga xamante ne dafa toll woon ci wàllu.
Xanaa xamoo ba ci retouru sëñ Touba da ci def politique.
Très bien. Ba pare beneen question, parce que internet yi ñu ngi ñuy déglu te dama jàpp ni production bi nit ñi dañ ci war a jariñu.
Waaw.
Tey projet de société bi Serigne Touba indi.
Waaw.
Nan lañ ko war a mën a approprier woo?
Waaw.
Ci société boo xam ne journaliste bi ngi ci. Baykat mi ngi ci, sàmmkat mi ngi ci, médecin bi mi ngi ci, Kenn ku nekk yaa ngi ci biir, nga xool nan lañ ko war a mën a approprier woo.
Waaw, xam nga al iqtisadiya wal ijtimaiya al muridiya, maanaam li ñuy wax wàllu société ak li jëm ci wàllu économie. Nga xam ne tey am na benn tubaab bu ñuy wax Jean Cohen, dafa bind benn livre tudde ko Les marabouts d'arachide. Les marabouts de l'arachide mooy ñan? Baykat yi. Waa ñooñu mu jël ci exemple murid yi. Xanaa xamoo tey boo xoolee ci njàlbéen, xool tey liggéeyu Serigne Touba ak maam Cheikh Rafal, visionnaire bi mu doonoon. Xanaa xamoo Cheikh Rafal diplomate bi mu doon, tubaab yeeg ko témoignel. Boo demee ci archive yi, dañuy il fut un fin diplomate. Xam nga fin lu muy firi? Un fin mooy ku ñaw, ku ñaw. Tubaab yee seere li Cheikh Rafal diplomate bu ñaw la woon. Ñaari kër yi mu daan jënd ci capital yi la koy jënd. Loolu du diplomatie. Kër yi muy jënd ci digg capital yi la koy jënde, centre yi. Ngir sëñ Touba fu mu wàcc am fa mu dal këru boppam. Ba ci fii ci Dakar bari na fi tey kër yuñ fi taaral yu rëy, ci suufam la bokkoon. Wax nañ ko foofu yëpp, nañ ci suufam la. Gis nga Sandaga, da ngay dégg ñuy wax le nom Sandaga, xamuñu fu mu jóge. Garabu sànd. Cheikh Rafal dafa moomoon suuf si yëpp di fa toog. Ba ñu ne ana Cheikh Rafal, mu ne mu nga ca Sandaga. Loolu indi turu Sandaga. Ah.
Waaw, Sandaga.
Digganteem ak ñoom chemin ca Ndar, ñoom carte ca Ndar, nga xam ne ay tubaab lañu, dem nañ ba naw Cheikh Rafal ba tudde ko doom.